Un mot hélas ci Ada Thiam, parce que yëg nañ ne ku la bëggoon la, parce que mënuñu waxtaan te témoigné woo ci.
Waaw, li ma mën a wax mooy Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Wax ji sax du bari parce que fa lañ jógee ñëw, bu doon suñu sago duñ ñëw fii, foofu la ñuy toog, mais Yàlla dogalam, jaam jeeg pexem, Yàlla dogalam. Di ko ñaanal, di jaale Babacar Diouf, di jaale ñoom Ping, di jaale waa Medina, waa Bamba ñi nga xam ne ñoom lañ daan toogal, ñoom Jéelaani, ah ñoom ñëpp, di ko jaale ku lim juum, parce que tey dañoo am naqar, dañoo am naqar, mais nii la dee rek a wóor. Ku yebu rek di def lu baax te xam ni suuf moo lay mujjee. Kon Yàlla na ñëpp am jàmm te ñu yéenante jàmm, Yàlla defal ñu jàmm.
Gërëm famille am, di gërëm waa Médina yëpp, di profité ci occasion bi di jaale waa Médina suñu xarit Ada Thiam. Donc suñu rakk la, ma koy jaale Babacar Diouf, di ko jaale waa Médina yëpp. Xëy na tey la woon dëj bi, bëgguñu woon ñëw, mais mënul woon ñàkk parce que ñun ñëpp ci dëj bi lañ nekkoon, di ko naqarlu bu baax, parce que tout récemment liggéey na ma suma benn kër bu nekk Parcelle, kër gi sax locataire yi duggaguñ, donc moo lay wan ne loolu yàggul dara. Xëy na bu ñu ñëwee tey ñàkkul woon ñu mën a ñëw, mais vraiment lu ñu jàppale quoi, lu ñuy mettitu la, di ñaan Yàlla mu yërëm ko, suuf oyof ci fi mu nekk, suuf oyof ci fi mu nekk, di ko jaale waa Médina yi.
Amen, bëgguñu la retenir trop longtemps, mais la Médina TV est là pour vous. Ñun ñu ngi fi pour yéen, ñu ngi fi pour askan bi. Boo ñu soxlaa, n'hésite surtout pas, woo ñu, ñu ñëw dooleel la, parce que ñun ñoo mën a jàppalante te nit du lekk moromu nitam, njëriñ la ko mën a amal. On te souhaite très bonne continuation, di la ñaanal li nga sumb, incha Allah Yàlla nga yeggal ak sa sago, ñëpp fekkee, kenn bañ a manqué.